Waxee man waxuma foofu. Mooy président bu Sénégal. Macky moom la ñu teg ci bopp réew mi. Moom moo jiite réew mi, moom mooy le père de la nation. Defar na réew mi, def na lu ko war ci réew mi yépp. Et que loolu ñëpp dañu ko war a wax, dañu ko war a njukkal. Man bokk naa ci ñu koy njukkal, mais dama laa laaj ne la yow moom nga défendre wala moom ngay àndal pour mu taxawaat wala déet?
Man moom laa défendre à 1000 %.
Très bien, merci.
Pas pour mu taxaw, mais pour mu gagner troisième mandat.
Sa question, waaw.
Man du ma ànd ak kuy taxaw.
Kuy gagné nga àndal.
Mu gagner, waaw.
Ok,
Ci sa position yi ngay jël, su ma xoolee commentaire yi, ñenn ci sénégalais yi li ñuy appuyer mooy Ahmed Cissé. Bon, il est pas sénégalais, donc waru sax wax ci kan la ñu war a teg ak kan la ñu warut a teg. Na dem Gambie lijjante Adama Barrow ak kañ fa war a teg ak kañ fa warut a teg.
très bien.
Si c'est le cas, damay wax ne mooy li ma leen dama leen devancer. 2016, problème mu Gambie, mais yéen ñëpp a def plateau spécial, télé yi kenn nelawul. Pourquoi mënoon ngeen wax ne sénégalais ngeen mandu ci? Pourquoi ngeen nangu Adama Barrow waatee biir Sénégal? Parce que CEDEAO dafa am lu ñu bokk. Gambien bi maa koy wax, mais ci constitution Sénégal man sénégalais la. Loolu ku Yàlla bind mënu ci dara.
Joppalewu ñu la fi dara.
Suñ doon jaay Sénégal, su ma ñëw duñ ko jaay. Kalidou Koulibaly fu mu juddoo? Mooy capitaine du Sénégal. Pourquoi? Parce que ndeyam ak baayam. Man su ma maama sànc Jooson, su ma ndey juddoo fa, su ma baay juddoo Jooson, su ma jabar di sénégalais, su ma doom di sénégalais, ci constitution bi sénégalais la, oui ou non? Li mooy question bi. Réponse bi mooy oui. Donc tey même bu doon Gambien la à 100 %, am naa droit wax ci ndax CEDEAO li ñu nangutoo. Pourquoi ba tey ay sénégalais di garder président Gambie? Pourquoi ba tey ay sénégalais nekk ci système mu défensif réewum Gambie? Parce que dafa am ay nangutoo yu ñu am. Donc lu ñooñu xam amuñ xam-xam. Man du ma mën a débattre ak ñoom, dama leen kawe daal. Sëñ baa ngi ca kaw, ca kaw.
Sëñ baa nga ca kaw. D'accord, ñoqali. Président Sonko, ah nga xamee président Ousmane Sonko.
Président ban réew? Président fan la?
Ay partisans ñoo koy woowee président Sonko, mais fii bëri na fi ay leaders yi ñuy woowee président Sonko.
Mais li may wax nii da koy nangu.
Dara, xaaral rek, xaaral rek Idrissa, dama tam man tam dama la wax, man la leader politique la.
Pourtant man li ma wax ayul de. Dama ne président fan la, tontu leen.
Gis nga Idrissa Seck rek, ay partisans ñenn bi ñu toogee dañ naan le président Idrissa Seck, parce que cër buñ ko jox la ak gëm-gëm
Mais suma question mooy
Voilà, parce que dafa jug.
ak gëm-gëm.
Ousmane Sonko président fan la? Lii rek laa laaj, c'est
Waa gëm-gëm
Waaw, da mën nga ma déglu wala?
pas méchant.
président wu partisan mi la ñi ànd ak Pastef.
Képp ku jug, képp ku jug pour nekk candidat.
Oh, président Pastef ak groupe WhatsApp ba mu jiite woon.
Xaaral rek, xaaral, déglu, déglu. Képp ku jug pour nekk président.
Nee na groupe bi ku ko neexul da lay génnee.
Xaaral ma wax la, képp ku jug.
Cër la,
Président groupe WhatsApp et Pastef, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waa xaaral, xaaral.
cër la, cër la buñ ko jox parce que il aspire à être président.
Waa attends ma wax la, xaaral. Président, bien sûr.
Wala kon léegi jox ma cër, dama woowee président Cheikh Ahmed.
Yow fu la la président, yow foo toj
Non mais man président Andala Buri.
ki foo toj?
Non, munuma ku jóg ñu ne président. Man léegi président Andala Buri la.
Eh, du ku jug de, mais ku Sonko c'est
Mais léegi
Non, Andala société la.
pas Sonko, c'est pas n'importe Sonko, c'est pas n'importe qui.
Am na 12 employés, président la. Non mais jox ma respect.
Sonko, c'est pas n'importe qui dans ce pays.
Non, Sonko Sonko la, man président la, président Andala Buri.
Da nga bëgg a nekk président.
Président Andala Buri, parce que man président Macky Sall laa ci xam.
d'accord. Léegi ma wax la.
D'accord, monsieur le président,
Waaw,
Oui.
man gis-gis nga am ci président Sonko?
léegi xaaral, xaaral ma leeral la président Ousmane Sonko. Gis nga ku jug nekk ku jug pour nekk candidat pour élection présidentielle, kooku am nga cëru président ci réew. Parce que boo jugee ba ñu nangul la ni yow mën nga nekk président rek, am nga ko. Léegi nag président Ousmane Sonko, il faut nga jox ko cër bi tax mu nekk
Non, man munuma koo ñàkk a jox ci, dama laajte question bu simple: président fan la?
bu Sénégal.
Bu Sénégal.
Waaw.
Ah, mbay wàññi.
Non mais attends, président bu Sénégal la bëgg a doon, moom la bëgg a doon.
Munul nekkul président, nekkagu ko. Waa ah, maanaam daal ku ne la nga bëgg a doone mën ne la wooyee noonu.
Bien sûr que mën nañ la, parce que li nit ki di nduróo rek lañ koy woowee.
Kon nen ma wooyee Khalifa Yàlla, parce que man loolu laa bëgg a doon. Non non non, yow joxoo ma raison bu raisonnable.
Waaw,
Président Ousmane Sonko président fan? Lii rek laa laaj.
dafa bëgg a nekk président bu Sénégal.
Ok, nel kon président aspirant.
Non, comme président kii la, parti la, par respect, respect, waa respect la waa.
Waaw, da nga naan président Pastef, bul yem ci président bi. Waaw, par respect da nga naan président Pastef, ñu door a continuer waxtaan bi. Continuer, président Pastef, waaw.
D'accord. Dafa def démb sortie, wax na ci réew mi ak li nga xamante ne moom moo di coow li nekk ci kaw mag yooyu, bay joxawaat beneen message ni bu ñu ko téewaatee kat na nit ñi jug nangam sangam. Yow sa gis-gis ci loolu?
Moom de dafa waxoon benn wax bu yàgg.
Lu dégg nga déclaration bi mu def ak yooyu?
Dégg naa ko kay.
Ok,
Moom dafa waxoon wax bu yàgg, mu ne bi leen seen waajur yi di jur, politiciens yi fekkee wuñ ko. Biñ leen di jàngal yaakaar leen am ci yéen, mais pas pour ngeen doon élément bu politiciens yi di xeexee. Moom moo waxoon loolu. Muy wax ju yiw ju rafet bu àdduna yëpp rafet. Moom même personne woowut askan wi ci ne comme 94% musulman leen, kaay leen ñu xeex ngir ñu attewoo alquran ngir dëkk bi mën a jub. Woowut leen ci loolu. Waxut ne jàmbaar ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu rasulillahi Léegi-léegi am ñu ñàkkee teggin njabootam ak moom ak Baye Niass ak Seydina Limamou Maodo, neen leen ñu xeex loolu comme ni ñu jàppee ku wax Macky Sall ñu ne offense à la présidentielle, tëj la kaso. Neen xeex loolu, woowut askan wi ci loolu. Woowut leen ci ne am na dëkk yu amul ambulance, woowut leen ci li Bougane Gueye wax ne dem na 13 villages yu amul sanitaire fu ñu mën a wasine. Woowut askan wi ci loolu. Woowut askan wi ci seen soxla. Daf ne moom buñ ko jàppee neen génn xeex. Ma foog de nag as a gentleman, muy Sonko, muy suma bàyyi ak ku mën a doon, suñ lay woo, suñ lay jàpp, sa jabar yi ngay woo ak say doom ak say mbokk. Ñoom buñ la entouré ba pare, jàmbur bu waane bëgg ci bokk bokk ci, mais pas nga woo jàmbur. Man la mu wax moom mu concerné ko, man dama ci am déception.
Ñu tax?
Parce que ku dem ba am fitu woote gat sa gat sa ne la doon taal réew mi mu ngi sa loxo. Man su may woote dama naan bu ma Macky waree jël si dina ma fi fekk. Man dinaa ne su may jabar génn leen, ndax kat saxaaba yi ba leen yonentu doon woo ci xeex moo jiitu. Kam yar Seydina Aliou rakkam di doomam jiitu, jabaram yi jiitu, moom mu jiitu, da daan nekk ci digg xare bi, kenn du ko protéger. Loolooy jàmbaar. Man fii laa ko doon xaar. Waaye toog na na doomi jàmbur yi ñëw te woowuloo leen ci développement, woowuloo leen ci dem leen jàngi, woowuloo leen ci tabax leen réew mi, loolu làqatoo askan wi laa ko tuddee. Franchement et sincèrement parler, mooy ne sa kaso gi bii Barthélemy tëddi, Karim tëdd ko ci Ngor, Khalifa Sall tëdd ko, Cheikh Ahmed mii tëdd ko, yow da nga koo ragal te askan wi ngay mbubboo. Man ñii laa ko jàngate. Su ma jàngat nag, je suis libre pour def ko, lii laa gëm te ànduma ci communication boobu, nanguwuma, ànduwuma. Comme moom ni mu libre wax lu ko neex, man noonu laa libre bañ communication boobu, parce que te waxam ji dafa garaaw. Daf ne ni ngeen def woon ba nangami personne dee, suñ ma jàppee na ngeen def lu ko raw. Ça veut dire que kon moom moo rayoon nit ñi, nekkatul Adji Sarr ci waxam.
Ah.
Non, wax den koy dégg. Daf ne suñ ma waree jàppaat na ngeen defoon ba 12 dee, na ngeen defaat noonu. Ça veut dire quoi? Mooy à cause de jàppam la nit ñi dee, doonatul Adji Sarr. Wax den koy dégg. Moo tax su wax bari rek génnee asaka. Foog ñu dégg wax ji. Man su ma la ne mon amour, maa ngi ñëwaat yow.
Léegi nga mel ne mon amour.
Parce que dama laa bëgg.
Mbay rek la sa plateau.
Kii bëgg la.
Non, dama laa bëgg.
Man nobu ma la.
Nopp ak bëgg du benn. Dama laa bëgg.
Ah.
Na ma bëgg ma la, dama laa bañ, wax ma ko. Non, dama laa bañ.
Doomu aadama kenn du ko bañ.
Mais dama laa bëgg.
Waa léegi.
Nobbu ma la, dama laa bëgg.
Waa léegi bu jël exemple si man.
Non, mon amour.
Xaka tere woon naa la fi di jël exemple.
Ma belle.
Mbay rek la sa plateau.
Léegi ci loolu.
Donc tey mu mel ni tey ma ne la maa ngi war a génn jëndali la dara.
Waaw.
Su ma génnee dinañ sàccaat suma 1000 francs comme nu ma génnee. Ça veut dire que génn bee tax ñu sàcc ko. Sonko waxam bi daf ko daaneel. Wax dañ koy dégg. Moom su jëlee responsabilité ne buñ ma bëggoon a jàpp ba ngeen defoon ba nangam dee, suñ ma bëggee na ngeen def lu ko raw ba foqati nguur gi, ça veut dire que kon génn moo rey nit ñi.
Waaw, mais xale yi muy naan nañ génn, nañ génn, moom forcé wul kenn ne topp ma. Est-ce que du seen ay responsabilité bopp lañ jël aussi?
Voilà.
Génn topp ko, parce que newul kenn par force génnal topp ma.
Très bien.
Mooy li ma wax rek, xam nga tey moo tax yowmal xiyam Yàlla ko màndu la. Jërëjëf li nga ne forcé wul kenn. Seytaane forcé wul kenn, dafay indi possibilité de tegal la, yaay dem defal sa bopp. Sonko neewul kenn génnal force, waaye moo woote. Léegi nag ña koy wuyu ji la amal problème, neen xool ci yan texte leen ko teg wala yan base. Bu fekkee xeex lu ñaaw rekk la, Cheikh Bara Ndiaye mi ci kaso gi, Sonko da ko gën a sey ndey ku takku ngir génne ko, Abdou Karim Xrum Xax, ainsi de suite.
Nit dof.
Nit dof. Su dee yow injustice képp ngay xeex, pourquoi nga viser Sonko? Neel moo la neex. Man nangul naa ngàtt képp ku ne man Sonko laa bëgg, moo ma neex, moo ma gënal suma bakkan, ku ko laal laal ma, saa aw ma ci problème. Mais bul xeexale Sonko tuddee ko ne justice ak injustice ngay.
Mais man maa ngi nii tey, bu ñu doon xeexal nit dof, man damay jóg pour xeexal nit dof.
Parce que moom moo la neex.
Waaw.
C'est ça. Man maanaam nen di ñemee seen responsabilité rek. Buñ ne nguur gi nangam, nen ne man mu sell mi moo ma gënal suma bakkan. Ku ko laal laal ma, ku ko lekk dee, ku ko naan man ni, ku ko rey génnum réew, man moom lay topp. Su boobaa man tompop laa lay jox, parce que kat su ma amul.
Mais moom nit ñi dañ ko bëgg Sonko.
Mais yow nit ñi bëgg neen la.
Mais c'est vrai, mais bokkul ci politique la.
Mais loolu laa la wax, dama ne na nit ñi jël seen responsabilité ne Sonko la ñuy xeexal, mais pas injustice.
Ok.
Parce que injustice du Sonko rek, man mii toog dund na ko.
Mais Sonko gisul nii dañ ko teg injustice ci kawam, moo tax mu ut wàllu ci kaw sénégalais yi.
Moom laa la naan Su boobaa moom mu ngi leen di utiliser ci intérêt boppam. Nag gars yi xool lan moo ci seen intérêt.
Mais intérêt boppam, bu fekkee loolu lay taxawee, ëllëg mooy doon intérêt réew mi, parce que nit ñi dañoo bëgg mu nekk président.
Non, pas ñëpp, parce que bul fàtte ne élection yi mu bokkoon, troisième la jël. Li ëpp ci askan wi Macky la ñu faral. Mais nag am na ñu ko bëgg, loolu da nga koy nangu. Gis nga, nit bul ko bëgg wala nga bañ ko ba doo wax dëgg.
Dëgg.
Am na ñu Sonko gënal bakkan, ñu ngi ci réew mi di dund. Te yaakaaruñ ko ci wërsëg, yaakaaruñ ko ci al ci dara, ndax ëppalewut leen. Mais dama ne du ñëpp a ko bëgg. Su ko ñëpp bëggoon mu doon président. Élection yii nii bi mu campagne wër fépp, wax lu ne, yàqal ñoom Pape Djibril Sarr Fall ak Abdourahmane ak ñoom ñëpp, 54 député la am. Macky nga 83, Mimi génn muy 82. Abdoulaye Wade mi fi nekkut ak doomam sax am na 25 députés. Donc réew mi bëgg neen Sonko, ça c'est vrai, mais pas ñëpp. Li ëpp ci réew mi Macky leen ne wii moom leen bëgg. Te élection 2024 yu ñëw ni ngay xam nu mbir mi demee.
D'accord.
Buñ naan Messi meilleur joueur, parce que dafa am ay joueur rek, mais Messi kenn du moom.
D'accord, fi mu ne nii Macky mooy.
Macky mooy Messi. Messi.
Mooy Messi. D'accord, Macky mooy Messi. Kii, fi mu ne nii sa taxawaay ci politique bi kon mooy taxaw défendre Macky Sall.
Défendre Macky Sall la, oui, mais li ci gën a.